Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a dellu siwaat beneen yoon ci waxtaan woo xam ni mel na na mës nañ fi wax lu ni mel, waaye dafa mel na ba tey lañu doon wax deltuwul ginnaaw. Mën naa amit nag du gaaw a deltu ginnaaw, parce que diine ji am na ñoo xam ne ñi ni ñu ko waxee bërki démb ci suñu waxtaan yu mujj, dañoo rëyu fit rek, waaye wax dëgg Yàlla mënoon nañuy gàttañlu ci di ci wax ci yenn yi. Rawatina nag yonent bi nee na, Yàlla nee na, ñooñu moom mënoon nañoo yem ci rek di nettali seeni yëfa ki seeni yëfaat, waaye nag duñ ci tàyyi ñoom, ñu nit xëy na duñ ci tàyyi. Wax ji mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi ak ci yenn télévision yi di wax ak jullit ñi naan leen aaya sàngam boo ko jàngee am xaalis, aaya sàngam boo ko jàngee gudd fan, aaya sàngam boo ko jàngee jigéen ñi bëgg la, aaya sàngam boo ko jàngee boo ko defee ñaari ràkka julli ko guddi nangam wala bëccëg sàngam, soo paree dégg nga ñu bindal la ci tuyaaba lu tolloo géej gi, dégg nga dañ la tabaxal ay kii ca biir sa àjjana, boo ko defee ñaari ràkka julli ci jàng ci nangam def ko 15 yoon. Loolu bépp jullit boo xam ne bii bëgg nga sa borom, bëgg ngërëmam fii ak fa ñu jëm ëllëg, war ngay moytu yooyu. War ngeen ko moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax ab jullit du yaafus, ab jullit dafay sawar, dafay xemmeem boroomam, te xemmeem sa boroom mi ngi tàmbalee ci jëfe ay farata, jëfe ay farata muy julli, jàpp, julli, woor, zakat boo ko amee ak dem Màkka boo ko mënee. Loolu ngay tàmbalee. Nga teg ca rapports sociaux yi, sa ñaari wayjur, say soxna, say doom, say dëkkandoo, ba ci mbindeef mu Yàlla bind ci kaw suuf. Boole ci moytu lépp loo xam ne suñu boroom daf ko xaraamal, naan sàngara, njaaloo, jël alalu jàmbur, riba, fen, rambaaj, sàcc. Loolu mooy jullit. Soo xasee ba mel noonu nag, jëfe loolu nag lañ la sant ginnaaw ba mooy ngay jàng alquran tabarrukan wa taabudan, di ko barkeloo waaye di ko def ak jaamu Yàlla, di ko dawal ci sa bàmmeel, di bari looy wax istixfaar, di bari looy def salaatu ala nabi. Kemtalaay nag mi ngi tolloog lu say activité yi nit toll. Waxuñu la nga war a xëy di liggéey di naafila ñaari waxtu ci guddi gi, déedéet, waxuñu la loolu, waxuñu la loolu. Su dee liggéeyub jàmbur la boo war a taxawee te war koo taxawee bu mucc ayib, wala muy liggéey bu am risque te nga xam ni boo nelawul mu risque yokku, kenn santu la ko. Boo ko defee def nga luñ la santul ci lislaam. Yooyu nga xam ne nag moom nga xam ne moom lañ la wax ne la léegi sa digganteeg sa borom xàq yi ci war, sa digganteeg sa njaboot xàq yi ci war, ñaawteef yi la Yàlla tere nga bàyyi ko. Dama ne loo bëggati ci sa borom dana la yomb. Du soxla woo ngay dem naan xaaral ma julli ñaari ràkka yi def ko yi bindee ko nii. Yooyu yépp mbokk yi ay caaxaan dong la. Xam nga luy caaxaan? Mooy loo xam ne lii sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Boo demee ci boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne ñoom teet nañ ko bu baax a baax, dañuy wax ay mawduaat ak makzub, maanaam ay yoo xam ne dañ ko sosal yonent bi, duural ko ko, tegal ko ko, ak génn na sax ci daif, maanaam ñi ngi seet daal wér gi ak ñàkk wér gi, déedéet.
Génn nañu wax yooyu, génn na ci. Nañ seet xadis bi ndax sanad bi, dégg nga, dammul fenn. Déedéet, yooyu yëpp duñ ko ci seet. Li ci boroom xam-xam yi wax mooy lu ñu sosal yonent bi la, lu ñu sosal yonent bi la. Parce que nag dafa am loo xam ne lii dafay yomb lool ci jullit. Li nga yenu ci ay bàkkaar, li la ciy teqaleeg moom mooy su dee bàkkaar bu am ay xàq la, nga delloo xàq yi. Su fekkee ne bàkkaar la bu dox sa digganteeg sa borom, nga tuub ko, jéggalu ko, ànd ak charte tuub ya. Loolu moo fi ne. Waaye yenu say bàkkaar, yenu say tilim tilim, am sa diine ji lu ci manqué te matalogoo ko, ñu naan la werdal lii, sikkaral lii, naafilaal lii, yooyu ay caaxaan la. Jullit day farlu, fegu te moytu tooñ digganteem ak jaam ñi, moytu digganteem ak boroomam, moytu digganteem ak njabootu boppam, moytu digganteem ak i dëkkandoom. Waaye ñun lii ñu nekkee guddeeg bëccëg, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, soo génnee ci mbedd mi, tooñ rek, tooñ. Foo teg sa tànk teggi ko rek, nit ñaa ngay tooñ, nit ñaa ngi jalgati xàqu seeni moroom, xàqu sa dëkkandoo, xàqu kuy dox ci mbedd mi, xàqu mbindeef yépp, jalgati ko la ñu nekk. Kooku lan la mën a werd lu ko amal njëriñ? Lan la mën a sikkar lu ko amal njëriñ? Lan la mën a jàng alquran sax mënu ko amal njëriñ, parce que bi mu koy jàng alquran nga koy rëbbaale ci xuquuq wareef yooyu nga xam ne ay wareefi jàmbur la, mu foqati ko. Mbokk yi, nañ bàyyi di nax suñu bopp. Jullit du nax boppam, jullit du nax boppam. Nañu xemmem suñu borom tamit ci ay faraid, farata yi mu farataal ci ñun. Nañu xemmem suñu borom nag ca dëgg-dëgg la yonent bi waxoon ne dee leen ko def. Alquran daal lim ñu soññ mooy ñuy jàng alquran. Alquran moom lim ñu soññ, li ci suñu borom santaane mooy dee leen jàng alquran guddi gi su ngeen ko mënee ngeen jóg ci, néew na bari na. Soo naree nag xëy di defi leneen lu bokkul te muy wareef, soo jógee guddi def ñaar, ñetti ràkka, ñeenti ràkka doy na, nga def sa safa witar daal di tëddaat. Wala soo ko mënul, bala ngay tëdd nga def ca la nga ca mën, dali tëdd di nelaw. Soo yeewoo suba teel a jóg def sa yeneen naafila, xëy suba dem ci sa yitte. Loolu mooy jullit. Yi ci des yépp ay caaxaan la, rawatina nag caaxaan yoo xam ni yow li ngay def léegi jubloo tooti Yàlla, waaye am ci xaalis nga ci jublu, wala ñu nob la, wala nga am bayre, wala nga ne boo ko defee da ngay daal di am koom. Yooyu rek ngeen di gis ci TikTok, moom ngeen di gis ci Facebook, moom ngeen di gis ci YouTube, fu ne ay nit ñoo xam ne ñii nag ay mbëpp lañu. Li ñuy wax seen bopp rek lañ koy waxal, parce que su ñuy wax loolu nit ñi dañ leen di woo ay téléphone, ñu leen di dugalaat nag, parce que loolu ñuy wax ci kaw moo feeñ. Waaye gis nga boo dof dofloo ba jël seen téléphone woo leen, daañ la dugal ci leneen loo xam ne moo yées loolu ñu lay wax noonu. Nit mënta amee njëriñ feneen fu dul ci diineem, digganteem ak boroomam. Foofu la koy amee, diggante jàpp, julli, def say farata, jàng alquran, dem Màkka, rafetal sa digganteeg mbindeef yi, jubal, fonk liggéey te moytu tooñ. Yooyu ci la nit ñi di rawante fii ak fa ñu jëm ëllëg. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.